Dieng Saala.
Waaw, su kay na maa ngi la koy wax sànq, kii di Moustapha Diakhaté, jamono ji ma nga ca DIC, ndaxte dafa defoon ab post wax ci nag pénalisation de la liberté d'expression. Nee na jeudi bi ñu génn, ab agent bu police daf ko daal di woo, wax ko ne ko nag dañ ko soxla foofu ci ay déclaration yoo xamante ne ni daf ko def ci presse bi. Nee na looloo tax kii di chef de quartier ba démb ci altine ji la ko jébbal plainte bi. Moom nag nee na jamono ji ma nga ca déglukaay ba di déglu nit ñi, ma ngay nakarlu nag liberté yi nga xamante ne ni ñu ngi koy commencé di ko bëgg a salfaañe, ndaxte nee na parti bi fi nekk 13 weer yi daal yi ñu fi nekk gum, gars yi dañu bëgg a daal di monopoliser li nga xamante ne nii rek moo di yëf yi. Nee na nag fi mu toll nii dañu bëgg a jël opposant yi daal di leen di bëgg a éliminer ba benn adversaire duñu ko am, ba lépp lu xew ci penc mi rek ñoom ñoo koy daal di jiite. Bañu ci sax ba 1000 convocation, 1000 garde à vue du ko tee fa mu nekkoon démb, fa lay wéy di desandi ba tey. Loolu daal la ñu wax ne moom ba léegi nii nag xamuñu lu waral li nga xamante ne nii wax ji mu wax ba tax ñu convoqué ko. Waaye daal bu ñu seetloo ci kàddu yi nga xam ne doon na koy yëkkati, ndaxte gars yi dañ koy faral di invité ci place publique bi. Kii di Thierno Bocoum itam daal di nay def ab post di ñaawlu li nga xamante ne nii rek moom la ñu faral di nemmeeku. Nee nañu nag démocratie mooy wéy di dellu ginnaaw, ndaxte ñii fi toog defuñu rek lu dul bëgg a éliminer ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk. Omar Bun Xataab, mu mel ni daal gars yi dañu jàpp ne est-ce que bëgguñu rek nit ñi ñu bëgg leen tënk ba dootuñu am liberté wax li nga xamante ne nii bëgg nañ ko wax. Gis-gis boobu la ci ñenn ñi amee.
Waaw, xam ne am na ñoo xam ne bu leen woowoon ci yoon, sénégalais yi bari dinañ yéemu ci li tax diw ñu woo ko, ndax da leen xamewul def ak wax lu ëpp ba tax yoon war leen a woo. Mais bu dee Moustapha Diakhaté, xamagoo lu tax ñu woo ko, waaye woo guñ ko yow du la bett, parce que ni mu bindoo la, parce que moom dafa jàpp ni fii ak mi ngi wax te waxul lu ëpp rek waxul dara. Te nag àddina daf ci am ñaar yoo xam ne Yàlla mayu ko kenn, wala bu ko mayee tamit ñu mu ko may bariwul, maanaam wax li la neex, am li la neex ci penc mi. Te moom dafa jàpp ne dafa war a wax lu ko neex. Te àddina ni ñu ko organiser mooy nit ku ne dafa war a am ay limites, maanaam daa am fu mu war a yem. Maanaam liberté bi nga am dafa war a ànd ak ay responsabilité, mais liberté bi war la yóbbu ci libertinage boo xam ne da nga jàpp ni lu la neex wax ci penc mi, lu la wax neex jëmee ko ci ab askan. Bu mu nee askan mooy ab parti politique, ndax na mbooloo ñoo fa daje, ku ne nekk seen biir. Moustapha Dia wax de biy wax ci Pastef wala muy wax ci Ousmane Sonko wala muy wax ci Diomaye, da nga naan kii ñan lay waxal, maanaam du am fu muy yem. Daf ci am nag combat yoo xam ne bis bu la sun borom nattoo ba nga song ko, da ngay assumer ses responsables, lu la ci fekk nga jël, maanaam lu la ci fekk nga jël, comme ni mu ko waxee ci postam bi. Kon sombi na ko, nañ ko bàyyi mu naan ko, parce que woowuñu ko rek parce que Moustapha Diakhaté la bokk, woowuñu ko rek parce que moom Macky doon ànd, woowuñu ko rek parce que APR la bokkoon, mais dañ ko woo parce que danoo jàpp ne daa am lu mu wax war mu def ko. Réew mi nag am na yoon, bu nu woowee nit te xamagul lu tax ñu woo ko, dañuy maandu ci lu tax ñu woo ko, mais aussi respecter la présomption d'innocence, maanaam justice tegagu ko dara. Léegi nag bu dee waxul dara, gëm naa ni bu demee dina ñibbisiwaat ci jàmm, mais bu dee dafa wax loo xam ne dafa laaj pour ñu téye ko, dañ koy téye. Mais man bu doon man maay moom mu jubbantiku, parce que sànq maa ngi koy wax rek ci couloir yi fii, mooy ji nga nguur, ñàkk nguur ak ñàkk koo bëgg, ñàkk yu bari, xam nga li la ci noppal mooy noppi. Ba ci liggéey bi ngay am, bis boo ko ñàkkee, li lay dimbali pour nga am beneen mooy nga noppi. Fii ak yaa ngi continuer di wax rek, sa sutura di gën di xaweeku. Maanaam ñoom Moustapha daa am lu ñu tàmmoon, nekk ci nguur, nekk ci nguur, nekk ci nguur, di wax lu la neex, di def li la neex, parce que Moustapha aussi tempérament am nii la mës a mel. Mais na woon du léegi, na opposé nekk opposition. Man gëm naa ko, parce que man gëwma nit koo xam ne lu mu wax rek ñëpp ànd ci.
Pour man, nit boo ko bëggee sànk rek, lu mu def neel waaw, parce que nit la suñu borom bindee noo xam ne beew ak naagu dafa xaw yomb ci moom. Loolu tax des fois di ko wan ay limitam baax ci pour muy gëstu di bàyyi xel. Kon ku mel ne Moustapha sañ na di wax xalaatam di ko def, mais wax ko ak beaucoup de responsabilité, wax ko di ko teg ci yoon, bañ di jalgati yoon. Mais bu doon naay moom, bu génnee ci lii kaso kenn du ko ñaanal nit te Yàlla na génn, mais bu génnee mu soppi doxalin. Waaw, mu soppi doxalin te xam ne ñii mu neex mu naqari fii ak ba 2029 ñu ngi fi. Man côté boobu laa koy analyser. Mu jàpp ni aussi mag la. Am na loo xam ne même boo ko attanee, est-ce que sa njaboot attan nañ ko? Man des fois booy ñi ñeme kaso yëpp loolu laa leen yeddee. Est-ce que xam nga ni kaso bu ci nit nekkee day sonn, mais ay mbokkam ñuy gën a sonn.
Gën a sonn.
Yóbbu añ yeeg wàcc ñaan visite dem dem, ñi la bëgg dañuy sonn lool, di leen sóoraale aussi tam ci li ngay wax ak li ngay def. Da ciy bàyyi xel parce que boo ko attanee tamit, est-ce que ñi lay nekk sa ginnaaw attan nañ ko? Di ci bàyyi xel aussi dafa baax lool te xam ne mag la daal. Mag daa am loo xam ne attanu ko te waru ko. Man bu ma ko doon ñaan rek loolu laa koy ñaan, mu gën ci bàyyi xel. Moom Moustapha Diakhaté, te xam ne rek àdduna amul solo. Waaw, fekk na fi lu ne te loo fekkee rek lu ne romb na ko mu jeex. Fekk na fi Wàdd mu jeex, fekk fi Diouf mu jeex, fekk fi Macky mu jeex, na ci rafet rek.
Incha Allah, mi ngi noonu sooy bu mu mel ni daal suñ papa ji dawul dara ci mbir yi, parce que nee na ba ñu ci ba 1000 retour de parquet, ba ñu ci 1000 retour, 1000 kii mandat de dépôt. Mu mel ni mi ngi assumé lu muy wax. Kii di Thierno Bocoum nag ma ngay ñaawlu di déplorer, nee na gars yi daal ñu fi toog, maanaam gouvernement bi, defuñu rek lu dul jël seen énergie bi yëpp bëgg ko def ci ñi nga xamante ne ni dañu àndut ak ñoom, maanaam di joxe seen xalaat librement, ñu bëgg leen a noppiloo.
D'accord, mi ngi noonu. Xam naa ni Tafa Jaxate Moustapha de maa ngi koy ñaanal li ko sëñ Baara doon ñaanal, mu gudd fan.
Amiin.
Waaw, loolu moom maa ngi koy ñaanal. Ndax sëñ Baara ni mu ko waxee dëgg la, daa am ndam yu bari yu war a am ci kàttanu borom bi.
Incha Allah.
Te Moustapha da ko war a fekk.
Incha Allah.
Waaw, Moustapha da ko war a fekkee, xol bi di naqari. Boo gisee li muy wax lii lépp, ndam yi muy gis la rek moo naqari xol bi. Waaye fekkoon ñi dañoo ñëw échec, dañoo ñëwoon réew mi metti, gaa ñu commencé génn di taal, ñaxtu yu bari, ñu xam ñuy wax dëgg ci réew mi di wax te muy dëgg. Kon moom Moustapha du wax, day toog. Moustapha daa gis ndam yi ak li xew, xol bi neexut muy wax. Waaye nag Moustapha yi kii na de, wàññi na de. Moustapha wàññi na de.
Ah, mais mi ngi dem ci plateau yi ba tey.
Non, comme saaga yi, Moustapha da daan saaga. Moustapha dàqoon na saaga gone yi ñuy tuumal ay saaga, da doon jaar ci digg bi saaga. Ci réew mu normal nit ñeme naa taxaw daa di wax, daa di ni bu ñu jàppee diw, am na ñoo xam ne dinañ leen rey, ñii dinañ leen delloo seeni kër, ñii dinañ leen def nangam. Ci réew mu normal ban nit moo ko mën a wax ba pare dem tëdd sa kër après lekk ceeb naan boisson?
Dara xew.
Ci réew mu normal ban réew ngay ñëw nga gis chef de l'opposition nga daan ne dañ koo war a nangam jaar ci digg bi? Loolu weqi na, parce que jamono jii ñi meetu koo wax. Liberté d'expression nag liñ bëgg mooy maanaam ñu yoonal ñëpp ñuy saaga, saaga doo nga leen dese, waaye ñu ngi def lépp. Ndax moom mii tudd na wayjuru Ousmane Sonko barki démb te yoonam nekkul ci politique. Saa Ndiogou yàgg naa wax ni keroog ba waaj a nekk ci France tuddee wayjuru Macky Sall, mu ni nañu génne wayjur yi ci politique parce que seen yéen nekku ci.
wayjur yi
Macky Sall bu ndeyam liggéeyul woon, Macky Sall du agsi fii mu agsi.
Déedéet.
Liggéeyum ndey ci la. Président Diomaye bu liggéeyul woon, maanaam bu ndeyam liggéeyul woon du yegg si fii. Maanaam ñoom seen ndey yi dañoo liggéey ba yegg si fii. Lu maanaam ku ni nit neexul nag, neel nit neexuma, nga dal ci kawam, indi say argument teg, wane lu leer. Mais mag moo xam ni xale yi war laa déglu nga yedd leen, mag mu mel ni Moustapha Diakhaté dala ca yonente ba di saaga, ca yonente ba la jógee di saaga. Ñu bàyyi muy saaga, ñu bàyyi muy saaga, mu pare dugg Touba. Gis nga li mu fi waxoon ci ay jamono màggal gi, ñu bàyyi. Mais bu ñëwee ci ñii kay gaa ñi yor réew mi ay xale lañ leen def. Mbaa yëg nga ni ma jigéen ñu bëri ci réew mi lu tax ñu yàpp ñi fi nekk ay xale, ay gone lañ leen jàppe. Da ngay dégg sax ñu ne ay gone ñoo yor réew mi. Te yow donte ne yow mi lañ joxoon réew mi, nekkatoo xale, nekkatoo xale kenn, nekkatoo doomi kenn. Sa waajur bu nekkoon ci kii bi ngay jàll, dañ koy wàcc tali bi bàyyi la nga dem, parce que yow yaa yilif réew mi. Ñii ay kilifa lañu. Yoon nag fi mu teg tànkam fii lañ koy wax ni ko na ko fa teg. Kayre mi jógee fii léegi rek, maanaam dafa tenir discours boo xam ni mooy tontu li nga wax, mooy waaju soof jooju nga xam ni mësul demee élection, kenn xamu ko, te fu mu jógee di bind rek mooy tontu loolu. Muy ñii ay partisans Ousmane Sonko lañ, ñu tooñ Ousmane fekk leen biir këram, Ousmane fekk leen fa ñu ne, Wax leen li mu leen wax, xas leen ba ñu ràpp ba ñimeetu ñëw siggi xool ko. Waaye ñi fi jógee fi Moustapha bokkoon ñoom, soo masaana saaga ab opposant, Macky Sall dalay neexal, yéegal say garaat. Ñii fi Yàlla teg nag, ku saaga te bokk ci ñoom dañ lay sanctionné. Nañoo xam ni daal réew mi moom duñu bàyyi kenn nga di diaboliser li fi nekk. Li fi nekk, li Assane waxoon ci suba baax na. Waaw, maa ngi foofu laay jeexalee, maa ngi gërëm suñu baay bi Ñas. Bariwuma lu may ànd ak moom ci ay idéem, mais dégg nga ko li mu wax, Moustapha kii Ñas, Moustapha kii Ñas.
Moustapha Cissé.
Déedéet. Déedéet, kii kay way juru Ahmed Khalifa Niass.
Ok, d'accord.
Waa ji laaj ko noo gisee justice bi, mu ni baax ak gum na, bu dee fii ñu ko teg nii fi la. Li fi nekk gisut jaay doole, gisut ak noote, gisul leneen ak leneen. Kon nag ñun Sénégalais yëpp loolu lañ gis ah. Waaw, li ñu bëgg nag mooy nañu bàyyi nit ñi ñuy saaga, duñ bàyyi kenn muy saaga. Waaw.
Mi ngi noonu. Alaaji, convocation bi de, Thierno Bocoum génn na ba àddu ci, jëlaat mbir yëpp këpp ko ci kaw premier ministre bi, ndaxte nee na rupture bi muy wax ni moom lay incarné, gisul loolu, waaye dafa mel ni effaceur d'opinion la gën a gis que li ñuy gars yi di wax.
Thierno Bocoum, Thierno njiitu Bocoum. Boo waxee ne njiitu Azir, Thierno boppam dong la jiite.
Ah, mu yor mouvement Parti politique.
Jiitewul ku dul boppam. Mouvement bi, mouvement moom dong la ak Facebook am. Bu weesoo Facebook ba kiiwul ci leen. Maanaam ñooñ ñooy politiciens yi nga xam ni dañoo lajj. Ñu toll nii moom, bu yeboo ñu jéem a wuti ji leneen te xam ni façon politique bi nit ñi daan dundee ci politique, loolu dakk na. Waaw, façon politique boobu dakk-dakk ñoom, loolu mooy seen jafe-jafe. Maanaam ku nekk ci réew mi dafa am jafe-jafe. Dafa am ñoo xam ne seen jafe-jafe mooy politique bi woon nga xam ni boo xasee ba am tur bañ lay dégg, da ngay bokk ci ñuy mos. Loolu moo amatut, loolu moom moo dagg. Léegi fi mu toll nii jafe-jafe dafa am. Moussa Diakhaté nag, problème bi mooy moom daf ne xamut
motif bi.
Motif bi ñu ne ko dafa am
ay discours yu mu doon Waaw, ci presse.
loo fi wax. Waaw, c'est que li tax Moustapha Diakhaté foofu ngay ñëwaat delluwaat ci Moustapha Diakhaté, parce que moom xam na ni li mu wax dafa bari te mën naa doon bu ne, moo tax moom mu jaaxle.
xamul
Xam nga tey jii ku dul wax toj-toj gu bari, koo xam ne kii buñ la waxee rek di nga ne mbaadu di nga sa xel dina, maanaam moom bu kee li xelam te daj mooy bari.
Sa xel dana
Parce que Moustapha Diakhaté saa yoo ko dégloo da nga naan waaw, ah kii de li mu wax nii ëpp na, lii mu wax nii lu tax muy wax lii. Maanaam li Omar wax sànq, maanaam day dem ba dootul contrôler ay waxam.
Nee na laaj na ko agent bi sax, mais tontuwul.
Agent bi mënu koo xam. Parce que Moustapha Diakhaté wax ji li muy wax dafa bari, li mu wax dafa bari trop. Xam nga te pareen saay ñoom dañu jàpp ni pareen saay ñoom dañuy wax ni dañu respecter république, mais ñiy incarner république bi tey ñii la. Bu dee da nga respecté woo leen rek mooy respecté woo république bi. Ah ñoom dañ ne dañu respecté woon Macky Sall en tant que kuy gérer république bi, n'est-ce pas? Loolu la ñuy wax. Ñoom ñu ne Ousmane Sonko li mu doon wax Macky Sall ànduñu ci.
Mais est-ce que du kii wax day dellu si waat parce que ay xale lañ moo tax.
Non, toppal logique bi rek. Non, nañ topp seen logique rek. Non, dama ne nañ topp seen logique. Ñu ne parce que Macky Sall mooy chef d'État, mooy incarner république. Am na yoo xamante ni bii waru ko wax, waruta wax lii justice, mais ñoom loolu yëpp ñu ngi koy wax tey. Kon ñoom respecté wuñu bànqaas yi.
D'accord.
Ña fa nekkoon ñoo nekkoon seeni waay. Yaa ngi dégg? Ñu gis keneen koo xam ne mi ngi ñëw, ñu jàpp ni kii bu ñëwee musiba am, ñu ñàkk seen privilège. Loolu mooy li nga xam ne moo leen dal, parce que actuellement wax dëgg fa Yàlla ñàkk nañ privilège yu bari yoo xamante ni bi amoon nañ ko. Du dëgg?
Si si.
Donc nag tey buñ la waxoon ne la lux mbootal Moustapha Diakhaté lan la war a wax ba ñu indi ko, boo génnee booy ci internet bi fii mën nañ laa gindil
10 vidéo.
100 vidéo yoo xam ne bu ci nekk war na koo mën a dugal.
D'accord.
Moo tax bu fekkente ni da nga nekk mag, pareen saay xam nga lan mooy dimbali ñoom. Ñoom dañu defe ne dañu ay dañuy déranger gouvernement, mais déranger wuñ gouvernement. Xam nga la ñuy déranger? Seen famille. Mooy li Omar doon wax sànq, loolu moom mooy am. Maanaam déranger wuñ gouvernement bi.
Te biñ ko bàyyee léegi 8 mois rek la def.
Seen njaboot lañ seen njaboot lañu sonal. Xam nga lu tax ñu sonal seen njaboot?
Waaw.
Maanaam ñoom li ñuy def pertinent wut, maanaam li ñuy wax amul benn pertinence ci penc mi. Te Ñi ngi leen ci woo, seen njaboot di sonn, terewut ñiy doxal ñi ngi doxal. Ñoom buñ jàppee ni li ñuy wax rombut fañ koy waxee. Kenn géré wu ko.
Bu doon bintu Rëbës heure bii.
Yaa ngi dégg, mais à chaque fois ñi ngi indil seen kii. Xam nga lan mooy pertinence? Ñun ñi toog nañ fii di wax ci nguuru Macky Sall, ñoom ñii ñëpp, nguuru Macky Sall yëpp yéene ñu jàpp ñu. Te pourtant ñun saagawu xasuñu Macky Sall.
Yaa daje ñi sax ñu ne yéen a ngi ci liste bi.
Waaw, yéen a ngi ci liste bi, waaye dañoo amut motif. Ah, dañoo amut luñ la wooye.
Déedéet.
Loolu mooy nga aay ci mbir, maanaam yaa ngi wax li nga war a wax.
Te doo déraper.
Te dérapé woo.
D'accord.
Mais maanaam ki jóg rek wax toj toj ñu woo ko. Cuune la.
Mais bokkum mi wax loolu, est-ce que mos nañ ko woo ci wax wala bind?
D'accord.
Mi ngi wax ak bind te kenn woo.
Te Kenn mosu ko woo, ndax du wax lu ëpp, du ko def.
Mi ngi noonu.
Day rek la ay waxam de.
Jërëjëf, am na
Non, bilaay.
Bookum day ànd ak yow rek naan waaye liñ la teg du yoon, waaye moom xam na fi muy yem de.
Moom il est très poli, Yàlla moo ko bindee noonu, wax lu ëpp du ko def. Bu ñëpp meloon moom, kenn du jàpp kenn.
Déedéet, xam na fi muy yem.
Jërëjëf, am na solo Soukeyna. Xanaa rek jox leen dig daje suba ak jàmm, incha Allahu rabbi.
Ci beneen actualité du jour. Am na solo, ma jigéen madame Dieng Sala.